Magu papa la, yaayam dafa génn àdduna, magu papa la, ñoo bokk benn ndey, ndey tuuti, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Jinne bu ndaw mu tuddee boppam Papa Boy Jinne moo invité woon papa ak meeru Kër Massar bi, xaw ma nan Sarr, damay fàtte tur bi, ku ma ci mën a dimbali nga dimbali ma ci. Xaw ma nan Sarr moo invité woon ñoom papa ni leen nga indaale Ndeye Gueye. Man papa ñëpp a ngi dégg bi ma naan ma fii ndax da ngay dem, ma ne ko du ma dem. Après papa yóbba ni ma nag da ngay jóg ñu dem, ma sonn nag ma dem, ñu ngi ñibbi si 5 heures et quelque, 6 heures laa tëdd presque, xaw ma 6 heures et demi. Lu ngeen di ree? Tayru, Tayru la tudd. Ok, dimbal leen ma, bàyyi leen seen reetaani. Waaye tamit nag, ah, suba su may togg añ dinaa ko live, ngeen gis ma may toggee ceebu jën. Ceebu jën bu weex laay togg suba, boo am bëgg a jëg suul, toggal ko sama waay. Yow yéen xoolal, yéen a may dégg. Léegi après ma demoon ci nag, ma guddee tëdd, maa ngi yeewu ay 4 heures. Après dama yeewu seetaan, sangu, añ, seetaan làmb ci, parce que mujj ma taal tey, seetaan làmb ci. Sama njëkkee moo doon taal kuréel, seetaan làmb ci. Après pare dem sama yendu rakk bi mu organisé wu. Gel bi nee na dafa am benn waay bu koy woo tout le temps, te dafa am jëkkër, mu ngi soogoon dugg ci mariage, deful ak jëkkëram sax 3 mois yu mat, defuñu sax 3 mois. Nee na am benn numéro Espagne bu koy woo. Nee na bu ko woowee appel vidéo, nee na moom du ko jël, du ko jël parce que xamu ko. Ndeysaan, nee na parce que xamu ko. Nee na kooku envoyé ko ay vidéo yoo xamante ne maanaam awra arwaam la waa arwa, xaw ma arwa nu mu koy waxee sax, awra waajooju, muy même numéro man bi ma doon woo téléphone. Nee na bi mu koy envoyé loolu, nee na après mu supprimer ko, bu ko envoyé rek mu supprimer ko, mais du ko tontu. Bàyyi leen li ngeen def, bu leen ma reetaan waaye awra waa awra dama ko mënul wax. Xam nga ndeysaan gel bi muy wax ak man mu ngi jooy. Nee na li muy wax matu sax un mois. Nee na mu gis sama vidéo, dugg sama compte, gis sama vidéo, woo ma. Bi may expliquer sànq jooy la doon def. Nee na benn jour jëkkëram jël téléphone am, am kum doon wéef, am kum doon wéef benn xaalis lu daw yaram. Sànq sama àdduna bépp tukki, barke Serigne Touba, sama àdduna bépp tukki. Léegi sama yàcc la def, yàcc, mënatuma, mënatuma dara dara dara. Nee na jëkkëram jël téléphone am, am kum doon yónnee xaalis. Nee na jël téléphone bi rek, tombé ak message yi egsi, tombé ak message yi egsi. Nee na jëkkër ji dugg ci WhatsApp bi, gis vidéo yi, dugg ci WhatsApp bi. Jëkkër ji fekk ko ci waañ bi. Nee na mu ngi doon togg reer. Nee na jëkkër ji fekk ko ci waañ bi. Nee na jëkkër ji fekk ko ci waañ bi, ni ko: "Yow lii nag, comprendre nga?" Ni ko: "Yow lii nag." Déglu rek, falaa jëm, falaa jëm, falaa jëm. Xaara tuuti Jóob, xaara tuuti Jóob, xaara tuuti, falaa jëm, parce que loolu laa ko laaj. Yow li ngay laaj nii, man li nga wax nii loolu laa ko wax. Comprendre? Jëkkër ji ni fekk ko ci waañ bi, ni ko: Yow kii di la envoyé message kan la?" Mun a jëkkër ji: "Man de keroog maa ngi la ko doon wax, mais taloo ma woon, yaa ngi doon wuy téléphone. Maa ngi la doon wax am na benn numéro bu may woo, su ma wooyee rek day génne awraam yi wala mu yónnee ma ko appel vidéo, mais dama koy supprimer. Mais maa ngi la doon wax, mais expliqué woo ma, nangu woo maa déglu quoi. Maa ngi ko expliqué mais déglu woon parce que yaa ngi doon wax téléphone." Nee na jëkkër ji seetewul comprendre, da ko dóor mbéj tel, mbéj tel laa la wax. Su fekkee yaa ngi sama live, dimbali ma ngir Yàlla. Yow soxna si, nee nga bu ma tudd sa tur, mais yaa ngi dëkk Kër Massar, diggante Kër Massar ak Jaxaay, loolu nga ma wax. Mais dimbali ma ngir Yàlla war rasul, su fekkee yaa ngi ci live, wooteel ci numéro bi. Nee na jëkkër ji dóor ko mbéj tel. Nee na fekk mu ngi ëmb 2 semaines ci sëyu 3 mois, 2 semaines. Nee na jëkkër ji dóor ko ba mu ne ko: "Déglul ma expliquer." Nee na jëkkër ji fësate ko tell yow ci waañ bi. Nee na mu ànd ak gaz beeg. Oh, sama àdduna daa tukki. Nee na mu ne jëkkër ji: "Man xaw ma lii, yaa ma jël, Ma fees tell, nekk jigéen, nekk ndaw. Kii bi may expliquer lii tey, sama àdduna bépp a tukki. Ma ne ko: "Soxna si, lu tax bloqué woo ko?" Mu ne ma: "Man dama yaakaaroon ni bloqué naa ko, ndeke bloqué wu ma ko." Nee na dafa yaakaaroon ni bloqué na ko, ndeke bloqué wu ko. Allo, waaw.
Sama crédit bari man la faa soxla jël ko nga waajoo ngay wax nga xam ko kooku di sumeeku taatu neen moo fi bëggoon tas sama sëy.
Xaaral ma woo la, xaaral ma woo la, xaaral ma woo la. Allo, waaw, waaw. Kookan la?
Allo.
Waaw.
Man la Fatou, Fatou Soxna, xam nga bu baax sa élément.
Waaw.
Léegi gis nga waajooju noonu.
Waaw.
Ba ci démb la def na ma ko, bi mooy quatre fois.
Barki démb.
Waaw.
Waaw.
Sama barki démb la ma ko bay duggee ci live bi ci siwaat si loolu woon internet, xam nga lu muy def.
Waaw.
Dafa ma dégg, xam nga sama numéro dafa nekk ci internet, moom laay gis bi may jaayee.
Waaw.
Mu jël sama numéro, woo ma appel vidéo. Ba ma woowee appel vidéo, daf maa woo appel vidéo tuuti rek, mu moyal kanam bi nii, génn affaire yi mu toll ni xeer ba ca ngor. Mu yëngal yëngalaa, ma coupé ko. Mu woowaat ma appel vidéo, ma xool, mu capturé appel vidéo bi, envoyé ma ko, ma tegtal ko ay saaga nday ba mu kii.
Moom moo capturé appel vidéo bi, envoyé la ko.
Moo ko capturé, may maa teelu ko dugal boo ci xam ne boo liiree rek supprimer.
Waaw.
Mu dugal ko foofu, supprimer, bu supprimer, ma woo waat ko téléphone, takkal ko ay saaga nday ba muy bëgg a dee. Léegi nag bu ma duggee ci benn live di ko siiwal, mu daal di dugg ci live bi ñàkk jom ak foo kon daal di ne: "Waaw, man jigéen bu ma woon sa nangam taan ma xool, yéen a may woon seen nangam taan ma xool numéro bi, numéro parfois du wootee numéro bi."
Envoyé ma numéro bi, envoyé ma numéro bi.
Numéro bi Italie sax lay woote, naa la ko envoyé ci numéro bi WhatsApp.
Waaw, envoyé ma ko léegi, envoyé ma ko léegi. Vraiment, vraiment, c'est dur, ah. Lu doy waar laa leen wax nii, ah, lu doy waar, parce que c'est la même personne, c'est la même personne, même personne bi la. Xoolal ndaw billaay, yow ndaw si nee na jëkkër ji fausseté ko, nee na mu daanu xëm, nee na mu daanu xëm, nit ñi daw si, dëkkandoo yi daw si fëgg, jëkkër ji ubbi bunt bi daan ne: "Kii cagalaa, man cagalaa takk." Oh, bi ma ko expliqué muy jooy, nee na man cagalaa, nee na jëkkër ji naan: "Man cagalaa takk, taxawaalu kat laa takk." Waa ko fekk muy taxawaal, di nga ko fekk mu fees tell. Kuy taxawaal di nga ko fekk mu fees tell. Yow, vous les hommes, xalaat leen. Ndaw si nee na jëkkër ji may ko baat ci noonu du ëmb bi yàqu. Moo tax nee na bi mu gisee ma def vidéo bi, nee na addunaam dafa tukki, dara safatu ko ci àdduna. Nee na addunaam dafa tukki, dara safatu ko. Nee na dara safatu ko ndax li ko waa ji def. Ni ma waaye billaahi wallaahi dégg su dee doomu yoon laa set wecc, bàyyi naa ko ak Yàlla, Yàlla na ma Yàlla atteeg moom. Ma ne ko: "Léegi an sa jëkkër?" Mu ne ma mu ngi fii. Mu ne ma ba léegi gëmuma, waaye yow moomu di jëkkëram, maa ngi lay wax ni la sa jabar doonu ci dara. Yow moomu di jëkkëram, maa ngi lay wax ni la sa jabar deful dara. Allo, allo. Waaw. Maa ngi lay dellu ziar bu wér, dellu ziar.
Xoolal, bu ma haut-parleur, dama bëgg waxtaan.
Waaw, xaaral ma dindi ko. Waa, d'accord. Maa lay dégg. Aw ma xaalis, aw ma xaalis. Ah, def ma si WhatsApp, su ma paree ma woo la, dégg nga.
WhatsApp nga may def si ndeng. Ok. Yéen a may dégg. Ndeysaan, kii ku baax la. Ndaw si nee na: Ndeye Gueye, man bëggatuma dara sama àdduna, bëggatuma ci dara. Ma ne ko léegi nag? Mu ne ma ñàkk naa sama doom, ñàkk naa sama jëkkër, ndax simple numéro Espagne bii ma jàpp di ma woo. Ma ne ko dama bëgg nga jox ma numéro bi. Mu jox ma numéro bi, mu nekk même numéro bi ma doon woo, même numéro bi ma woo, génn ay awraam. Xaw ma arwa, xaw ma nañ koy wax, xaw ma même personne. Fallou, arrête. Fallou Ndiaye, yaa ngi yàq ay sëy yu bari. Allo, allo, oui, maa lay dégg soxna si. Na nga def? Ah waaw. Aha. Yow lañ ko.
Boo ko gisee dama tiit. Waa ji serviette bu weex tàll lay woddoo. Boobu Facebook la woon, billaay. Nekk sama compte rakk borom kër moom la jël fal ko def ko ko. Bi ma ko wooyee wax ko ko, dafa tiit. Billaahi, lu am ngay wax, lu am.
Dëgg la, merci beaucoup.
Waaye man moom am ko teel a faj.
Merci beaucoup. Parce que xam nga benn affaire dafa am, parce que gis nga kii, ñun ñëpp il faut ñu dénoncer na ko, ñu dénoncer ndoo ko. Ñun sénégalais yëpp, il faut ñu bokk dénoncer ndoo ko benn yoon, parce que kii non, ndaw si, barke Alxuraan, sànq tëdd naa ni yàcc. Bi ma yeewoo mënatuma dara. Fekk dama yeewu gis ay appel yu bari sama téléphone, mais moom appel am moo ci ëpp. Ndaw si, appel am moo ci ëpp. Ma ne xaaral ma rappelé ko, ma rappelé ko, jotuma ko, moom moo ma rappelé waat. Dafa am yoo xamante ni daraay àdduna jaru ko, dafa ëpp. Tafa, doo ma dimbali ci li ma la Ibrahima daa tëdd. Wala xoolal ma ko, xoolal ma ko s'il te plaît. Allô, oui, ça va bien. Ah, wax ko àdduna di ko dégg, waaw.
Man numéro bi may woo. Numéro bi may woo du numéro Espagne, man numéro Mauritanie la, +222 la.
Mauritanie.
Mauritanie, waaw. Daf ma woo benn jour, fekk maa ngi génn, man te ma nekk ak sama jëkkër. Damaa décroché rek, mu won ma awram. Après ma coupé ko, ma bloqué ko. Après mu waat ma si yeneen ñaar numéro. Je me suis dit peut-être sama benn copine wala dara bu nekk Mauritanie moo may woo. Ma décroché, mu nekk même personne. Ba léegi waxuma ko, musuma ko wax kenn. Ba ma gisee sa live nii moo tax ma ne xaaral ma wax. Léegi récemment aussi j'ai remarqué que am na deux numéros yoo xamante ni Sénégal la. Benn bi 71 la commencé, man xaw ma woon sax 71 am na Sénégal.
Xoola, dama lay jox benn conseil, ma chérie. Ah, xoola, à partir de maintenant, buñ ci am kersa, ñun ñu koy def ñëpp, nañuy jël seen numéro yi def ko, jox leen ma man numéro yi, ma def ko ci ma defal ko vidéo, tudd numéro bi mu jeex.
Benn numéro woo ma appel vidéo. Mais man damaa coupé rek, bloqué direct deux numéros. Dinaa la ko yónnee WhatsApp lépp.
Waaw, yónnee ma ko WhatsApp.
Dinaa la ko WhatsApp.
Ok, ku ci am lu la jaaxal rek, yónnee ma ko WhatsApp. Lu mu wax? Yaa ngi numéro. Composé. Maa ngi fi, numéro bi ngi fi.
Jàng Sénégal laa jàng. Moo lu fa ndox nag.
Numéro ngi fi téléphone. Allo, allo, ça va? Petit, maa ngi live nii. Allo.
Waaw, waxal sama combat bi si live.
Yow, eh, dimbali ma yow.
Maam Serap Fall.
Allo, ça va? Petit, damay live, moo sonal de.
Allo.
Waaw.
Billaay wallaay.
Ma ragal a décroché. Insisté, insisté. Bi ma ko décroché, dafa kaa tiimale asamaan bi, nangu ma nangu nangu. Rek dégg ko ba mu yàgg mu coupé, mu woote waat, ma bloqué numéro boobu. Mu toogaat lu yàgg, encore jëlaat numéro Espagne comme noonu.
Vraiment, vraiment, c'est grave, hein.
Defaat noonu.
Victime ma ndaw si nee na billaay wallaay talaay, nee na bi ko jëkkër ji fésété moom xalaat, nee na moom xalaatul woon sax waa ji quoi. Nee na xalaatul waa ji, muy xalaat doom ji am 3 semaines ci biir bi. Nee na mu jëkkër ji da kii mu ñibbi seen kër.
Yéen a ngi si jàmm? Maa ngi ci live bi di la seetaan.
Waaw.
Man nag daluma, mais dama bëggoon joxe benn conseil juste pour ñi ñuy woo.
Son bi, ah, ok.
Gis nga tey jigéen booy sëy da ngay am communication ak sa jëkkër.
Waaw.
Man TikTok sax su ma toogee am ku ma envoyé message indécent sax, dama naan sama jëkkër xoolal kii envoyé ma ko pour ëllëg moo tax.
Waaw.
Mais tey mën nga ko bloqué, mu woo la si beneen numéro.
Waaw.
Sa jëkkër gis ko danaan xam nga ko.
Waaw, parce que
bu la woowee danga naan sama jëkkër saa man de dafa am ku ma woo léegi.
Waaw, parce que Baal ma ma chérie, parce que gel bi nee na jëkkër ji dana ko xam nga ko.
xoolal numéro bi. C'est ça, parce que premier appel bi la nëpp nëppal.
Waaw, parce que nee na jëkkër ji dana ko xam nga ko. Nee na mu ne ko billaay xaw ma ko. Te moom jëkkër ji bi mu koy jël, jëkkër ji daf ko fekk mu fees dell.
Wallaay.
Billaay yow.
Dafa métti de, man maa ngi seetaan nii mais sama xol baa ngi jeex.
Billaay, billaay, billaay.
Maa ko man je communique avec mon mari. Man xoolal ku ma message sax, wallaahi wallaahi, ku ma message dama naan sama jëkkër xoolal kii, wala numéro bu juum dama naan ko xoolal numéro bi dafa juum. Di ku fi nekkul sax des fois ma naan ko xoolal numéro bi woo ma, mu naan man bloqué ko. Parce que ëllëg moo tax il faut ñu bàyyi nëpp nëppal bi. Lu xew nañ ko ko wax léegi léegi, ndax tey premier appel bi bu ko waxoon jëkkëram tey lii du ko ci fekk.
Billaay.
Te ñu si bëri ñu ngi koy def jànguñ, xamul sax nu ñuy bloqué. Te xamoo téléphone loo supprimé mu ngi ci biir kii bi, mu ngi ci biir ci téléphone bi.
Ay yow.
Da ngay supprimer foog ni dem na, mu ngi ci biir téléphone bi.
Man yow, man grand, man aw ma lu may wanewu, xaw ma yow la kan. Man aw ma lu may wanewu, man jabaru jàmbur laa ngay duul noonu naan weeni sama ow bi ma solo mel noonu duul. Merde, va te faire foutre. Waaw.
Moo genre yooyu la rek, wóor na ma ni mooy borom numéro bi rek.
Waaw, bàyyi ko bu duggee sama laay ma saaga ndeyam ba mu tooy.
Rek la ñuy wër. Mais daal man li may conscientiser daal mooy premier appel ku ko ci am, dama sa jëkkër nga ne ko numéro bi daf ma woo, damaa décroché rek mu won ma ay affaire am. Alors sa jëkkër dina si jël ay wala mu jël numéro bi.
Non, mais Am na ko commentaire léegi, ñun joxewuñu suñuy numéro. Numéro yi xam nga booy jaay foo nga def comme man ni ma affiché sama numéro, xam nga booy jaay foo nga def numéro bi ngay liggéeyee, mais dooméraam yi ci yooyu la ñuy profité di woote.
Joxe woo leen ko, ñoom dañ koy jël ci groupe WhatsApp yi wala ci TikTok bi ci jaay yi. Mais genre kuñ ci woo laa wax, kuñ ci woo bu la defee noonu coupé nga wan sa jëkkër nga ne ko numéro bii moo ma woo, xaw ma nag fi mu jëlee sama numéro, mais daf ma woo rek def lii. Comme ça sa jëkkër beneen yoon dina xam bu Dina xam ne yow defoo ci dara quoi.
C'est vrai, hein. C'est vrai de.
Mais il faut ñu jiital communication te bàyyi nëpp nëppal bi, bàyyi nëbb yu ndaw yi mooy dem ba après tas sa sëy si zéro nii dafa metti.
Billaay, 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 dëgg la.
Dafa metti franchement, maa lay suivre ci live bi.
Merci beaucoup ma chérie, merci.
Trop.
Allo, allo, ça va?
Oui, ziar naa la.
Dellu ziar.
Waaw, xoolal, maa ngi nii di xool sa live, non?
Waaw.
Numéro bi nga dugaloon tam mu nekk Espagne.
Waaw.
Dafa am benn jour man ma oo ko.
Waaw.
Mu nekk en ligne.
Mooy numéro bi ma joxe woon.
Yaa ngi dégg? Waaw, bi nga njëkk a joxe.
Waaw.
Sa live.
Waaw.
Bi yàgg ma oo ko, ma envoyé ko message, répondre parce que comme nag waxoon nga, comme gis naa nga def annonce bi. Ma ne attends, comme man maa ngi Espagne. Je vais essayer de voir ma de xam ba xam te dinaa mën a jàpp numéro bi am doo mën a jàpp numéro bi.
Waaw.
Man ma toog 2 jours, 3 jours, ma gis mu oo ma appel vidéo.
Moom la, waaw.
Déglu ma rek, mu oo ma appel vidéo, man mii góor.
Waaw.
Mu capturé ma sama kanam. Yaa ngi dégg de?
Waaw.
Capturé sama kanam ba pare di ma chantage, ne ma di ma laaj ne ma ba mu joxul 200 euros ma damay publier sa photo.
Laay, mooy numéro bi ma joxe woon.
Waaw, déglu ma rek, déglu ma rek, man maa ko gën a bandi.
La ilaha illallah.
Déglu ma rek, déglu ma rek, man mii góor la def loolu de. Xool ma ko mu xamal ko ne.
Waaw.
Maa la gën a bandi 10 000 yoon. Parce que gis naa ko def annonce bi te man maa ngi Espagne, ma ngi ne xaaral ma essayé ba xam ndax dinaa mën a jàpp kii amul mënu ma ko jàpp. Yaa ngi dégg, mu oo ma appel vidéo ba pare, xool capturé sama kanam.
Waaw.
Mu xool mu def ko benn montage ak maanaam ak sexam.
Waaw.
Léegi mu envoyé ma ko ne ma di ma ne ma boo ma joxul 200 euros dama koy publier sur Facebook. Yaa ngi dégg?
Mu ne?
Ma ne ko mu ne su ma ko envoyé 200 euros daf koy publier sur Facebook.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ma ne ko léegi yow, ma ne ko publier ko fu la neex. Ma ne ko mais yow damaa bëgg nga xam yow fan nga nekk ci Espagne. Xool faale wu ma ba pare mu bloqué ma. Léegi laa duggaat encore sa live, ma gisaat encore nga ngeen defaat mais gis nga genre bi.
Waaw, te papaam te xoolal kuñ naan papaam la, mu ngi ma woo ni ma kii dafa dof, xamul dara, xamul xaalis, wérul. Papaam, papaam.
Gis nga tata, wallahi lazim, gis nga tata, genre yi bëri nañ ci réseaux sociaux yi. Ku ci oo appel vidéo, bul décrocher sa appel vidéo.
Xoolal démb bi ma laay fee ba pare. Am na beneen numéro Espagne bu ma woowaat.
Non, dégg nga.
Vocal naa ko ni ko yow, vocal naa ko ni ko yow moom xaaral bu suba dinaa laay fal sa nday nga gis.
Dañ koy def.
Déglul.
Di leen chantage.
Ñii dégg nañ ma, sama boy yi sax dégg nañ ma wax ak moom. Ma ne ko sëñ bi, mu ne ah, ma ne ko ma nuyu ko, mu ne ma na nga def, ma ne ko ça va, mu ne ma kooka la Ndeye Gueye, ma ne ko waaw, mu ne ma léegi laa doon suivre sa live, ma ne ko dëgg la kay, mu ne ma ça va, nu mu rek ray baat bi, ça va, nu mu demee, yaa ngi ci jàmm, déglul, ma ne ko ça va, maa ngi ci jàmm, yow la kan? Mu ne man la diw, ma ne ko waa lan la woon? Mu ne ma foo nekk nii, ma ne ko sa dajaw uy. Man sonn naa daal.
Moom lay wax, moo tax ma la comme man mii góor sa capture sama kanam di ma chantage, waxatuma la ak jigéen, comprendre nga.
Yéen a ngi dégg.
Gis nga jigéenu Sénégal Day yeewu ci loolu.
Yéen a ngi dégg. Fallou moom ma joxe woon numéro te papaam naan ma dafa dof, moo waa ji dafa jël numéro bi ci sama compte, woo ko téléphone, woo ko téléphone, mu yaakaar ni jigéen la, mu woo ko appel vidéo, capturé kanam gi, di ko chantage, di ko laaj 200 euros.
Non, parce que
Waaw, Fallou Ndiaye mi duñ ko dénoncé.
Dafay jël kooyam yi mu kàpp, xoolal, mu maanaam mu kii ko, mu def ko montage ak sama kanam, mel ni man dama wax ak moom appel vidéo.
La ilaha illallah.
Ba pare di ma chantage naa may jox ma 200 euros, boo ma jox 200 euros dama lay publier ci Facebook. Ma ne ko sax nangam daanu lay, ma ne ko damaa bëgg nga wax ma yow foo nekk ci Espagne, parce que sur boobu man mer naa ci te sama yoon nekku ci, parce que image tubaab tataan ñu nekk fii nii, maanaam dina takkal képp kuy teru ku nekk fii nii.
Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui.
Parce que c'est des yoo xam ne nekkul yéen ñi jigéen dong yéen a ko war a mën a xeex, même ñu nekk fii nii war nañu mën a xeex xeex bi parce que.
Ci ñëpp, bàyyil ba ma pare nga woo ma, nga woo ma, bàyyil ba suba nga woo ma.
Voilà, gis nga tata dinaa la.
Waaw, woo ma suba, woo ma suba. Yéen a ngi dégg waa ji li mu wax, yéen a ngi dégg. Kii dañ ko war a dénoncer. Ah wuy yaay, sonn naa sax man ci ba sama mbagg mi ma teg, wuy yaay wuy. Mais sonn naa de man jommi naa, man Sénégal jaaxle naa de. Léegi réew mi jaxasoo na. Ah, sama bopp baa ngi bëgg xar. Am na ñu ma doon woo léegi, xaaral. Man am na ñu nekk Espagne ñu ñàkk jom ñu may woo. Man am naa benn copine mu nekk Espagne, c'est ça, Barcelone, sama benn doom, sama benn xarit. Ma coupé live fi ba suba.